Ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na trop sax. Ñëw nañ fii, andi seen juróom-ñaari 4x4, am na policier, am na gendarmerie, am na préfet tamit. Bañ ñëwee wax ñu ma yóbbu, wax ñu léegi dañuy jël booy yi yóbbu leen. Bañ ñëwee fekk ñu si biir jàng bi ñu def ay dogo ñaan, ñu ne leen léegi te kaay leen, dinañu may bonbon. Ba heure bi noonu na ni dañuy fen, may leen bonbon. Après ba ñëwee ñu dugg si 4x4 bi. Mais man lu ma gën a métti mooy ñoom ñëw bu ñu ñëwee fii comme si que fii guerre moo fi xew wala leneen, parce que man jàng naa comme ñoom, man xam naa ne loolu du yoon. Mais foofu noonu su ma ko bëgg naa wax foofu, mais dama naa xaaral ma noppi, parce que fii tamit su ma waxee tamit samay baay, samay mag rek ñoo fi nekk, te su ma waxee tamit gars yi xam ne kii dafa intelligent, mën nañ maa sàkkal pexe bu ma yeggee ma muñ ko. Ñu dugg si 4x4 bi, ñu dugg seen 4x4 yi, dem dem ba côté Medina Fass fee, ñu daje benn minicar. Waa ji wax minicar bi nag da ngay tourné nga xaar ñu Medina Fass. Waaye minicar bi tourné dem Medina Fass, taxul di ñu xaar. Bañ ñëwee gars yi naan da ñu wàcc 4x4 bi dugg na dugg Medina Fass. Ñu wàcc 4x4 bi dugg Medina Fass. Bañ duggee Medina Fass, ñu jël fa ñeent booy taalibe si kër Baye Daam, dugal leen suñu oto bi tamit. Benn policier ñëw jox ñu ay masque, moom mooy moom taxaw foofu si car bi. Man laa ko France naka yéen léegi lu ngeen def ne lan ngeen si jublu? Waaye dina ma non, dafa am lu ñuy réglé, après da ngeen delluwaat léegi seen kër. Ma xamal ko ne ko yéen fekk lañu si mbedd, si kër ngeen di fekk, parce que man déggoon naa kaay mel nii. Minum waaw, loolu ñëpp xam na ko, si kër leen fekk, daa am lu ñuy réglé rek, après da ngeen ñëwaat. Ma ne waa kon baax na. Après ñu dem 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 ba Sédhiou, école bi ñuy wax maternelle des enfants, maanaam xale yi am 3 at ba 7 at ñoo fay jànge. Léegi nag ba ñu dugg, ma ne Pape Cheikh jàppal école bi nu mu tudd, école maternelle des enfants. Pape Cheikh na ma waaw. Ñu dugg fekk na fa ñu bëri, waaw, Croix Rouge ak ñeneen ñeneen, ñoom ñeneen ñoom ñooy gàddu foofu booy. Ba ñu dugg nag am na yeneen booy yoo xam ne ñeneen booy ay taalibe leen, dañoo wàcc dégg booy commencé laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Xam naa ne ñoom ñoo ko dem bu wax lool. Léegi nag ñun tamit ñu dugg taxaw fi ñu taxaw, ñu wàcc ni commencé jël seen caméra yi di caméra, ñu raxasu gel, raxasu gel ba pare ñu après ñun léegi ñu dem taxaw ne ñooy leen léegi may leen ndox ñu julli timis. Léegi nag gars yi nañu waaw ñu ngi ñëw. Taxaw nañ fa ay 10 minutes gis ñu ndox, gis ñu dara. Taxaw nañ ay 10 minutes gis ñu ndox, gis ñu dara. Après léegi Pape sax dafa mujjee tim sax jiite ñu julli. Après ñun ñëpp ñu julli ensemble. Léegi nag ba ñu jullee ñun ñëpp ensemble, après nag ñu def ay dogu ñaan ba pare ñu jóg dem si kanam. Demee ñu lal foofu basan toog. Bañ toogee booy dem wax laa ilaaha illallaah, benn paa jógee fee ñëw na yéen su ngeen ma gisee nii lan laa leen nuru, kilifa diine wala kilifa aada? Booy na tekk rek, lu mu wax booy na tekk rek. Mais nag kon de maa ngi jégalu parce que man dama ñëw pour nuyoo, parce que man jàngalekat laa, maay jàngal booy fii. Booy na tekk rek mu dem. Ñu jëkk saay benn waay ñëw na ma, man de dégg ma wolof mais dégg naa soose, dégg naa pël, dégg naa joolaa. Yéen lan ngeen si? Ma ne ko ñun de yooyu nga wax noonu wolof leen si, mais duñ si dara. Beneen waay ne ko dégg na France ci man nag, ah yow dégg nga France? Man ma waaw. Man ko kon yow dinaa mën a waxtaan parce que man dégg naa France tuuti. Ne waaw. Waay ne ma léegi dafa am programme ni mu demee, na ma léegi bis bu nekk daa am lu ñuy def fii nii, am na football, am na fo seetaan télé yooyu. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ree bàyyi ko si biir. Ma ne ko mbir ma léegi après dinaa la présenter feuille bi quoi, da ngay signer si suuf. Léegi nag ma ne ko waaw, man lay xaare. Toog ba ay 10 minutes jàpp 15 minutes fu feuille bi ñëw. Feuille bi ñu bind si lundi 24 août 2020, bind si à côté Medina Fass far nañ fi 26 taalibe yi taxawaalu. Waaw, ñii seen yére yi baaxul, ñii seen dàll yi ba pare ñoom fu ñu tëdd baaxul, ah seen amuñu moustiquaire yooyu. Ma ne ko première phrase bi du dëgg, ñun si kër la ñu fekk, si kër la ñu fekk. Mais ne yéen taalibe bu ñu for sax naka ngay xamee fu mu tëdd baaxul? Kuñ for kay waroo xam ne kon kooku leer na, kon kooku for fekkoo ko si kër. Nit moom mënoo ko for ba nga ne kii fi mu tëdd baaxul, parce que yow duggoo si kër gi. Après ma continuer lire, Gis ñu bind fi ne booy amuñu dàll, amuñu yére, waaw, tilim neen, duñ sangu, yooyu yooyu. Bañ après ñu bind si am na si ñoo xam ne seen loxo day métti te duñ faju. Sama xel dem si Mor Gueye, parce que Mor Gueye loxo la doon métti. Man daa man gars yi jaaxal na ma si kii bi. Après ba ma lire ba suuf, ma gis nag premier jour bi nay defee affaire fo football daxantu yooyu, am na seetaan télé tamit, waaw, wax yooyu yëpp ba pare ma ne ko am man signé ma. Waaw, après si laa woo gars yi wax leen ko, woo El Hadj Aliou Touré wax ko, woo Bassirou Ndofane ma wax ko. Waaw, léegi ñu ne ma waa baax na. Après léegi nag guddi gi ñu nelaw ba su 5 du matin ñu jóg julli fajar. Bañ jógee julli fajar ba pare ñu commencé def ay dogu ñaan bis kanam, ñu añ, ñu ndekk, ñu ndekki, dem ba si kanam. Bañ añee ndekki nekk benn waay dugg, moom France lay làkk, maanaam moom sax xaw nañ fa wax wax ju métti. Waa ji moom man ma yéen condition yi ngeen dund foofu ñun xam nañ ko. Ma ne ko déedéet, loolu mënul nekk, yéen xamu leen ko. Waaye ñun avant ñu leen jël, ñun yéen xam nañ condition yi ngeen dund. Man moom ñu wax wax bu métti, man ma yow léegi man loolu yow waroon ñu wax ni ñuy def, da ngay bàyyi ba préfet ñëw nga wax ko. Bu préfet ñëw li nga ma wax ni nga wax ko. Ma ne ko su préfet ñëw lu ma la wax ne du ma si teg benn baat, dama koy wax. Parce que man fii nii tey bu jëree dee sax man ñeme naa fi tey la sama bakkan ma dee fi. Léegi nag bañ waa ji demee ñu nekk pare nekkaat si dogu ñaani, dem ba si kanam ñu ànd naa beneen groupe ñëw ne waaw ñoom ñooy présenté booy ba xam fii ñu nekk yooyu. Waaw, waaj na ni léegi région de Sédhiou dafa am feebar bu ñuy wax coronavirus te dafa xaw a bëri. Léegi daal moo tax léegi ñu bëgg jël booy yi delloo jël seen parents yi ba affaire bi wàññeeku. Man ko yow yéen ngeen ne feebar bi Dakar la gën a bëri. Tey jii man mi nga xam ne Dakar la dëkk ñëw fii nii di sàkku xam-xam ab barke, tey jii man soo ma jëlee fii nii ndax coronavirus nga yóbbu ma Dakar, yow sàmmoo ma, danga may sànku. Waa ji xool ma ne ko dégg nga, ma ne ko su boo ma jëlee fii nii Casamance fii yóbbu ma Dakar, yow sàmmoo ma, danga may sànku. Léegi nag beneen bi mooy que yéen bàyyi leen di wax ne si mbedd ngeen di faree, fekk lañu si mbedd de, si kër ngeen di fekk jël ñu, te ñu ngi ñu jëlee ñaaw na trop comme guerre, ñëw andi seen armée, ah ñuy dugg ñi takk seen kanam yi, ñaaw na trop. Après ñu waxtaan ak ñooñu, ñu ñooñu dem. Ñoom nag dañoo bëggoon ñu génn di foole booy ñu fekk foofu noonu, mais ñun moom fu ñu toog moom ñëmuñu fa bouger sax, parce que ñun xam nañ fu ñu jógee. Léegi nag bañ demee ba ay yooyu noonu ay tisbaar, ñu jël tisbaar añ pare toog ba ay côté 5 heures, waa ji neen léegi da nga ñu sangu. Te waa ji keroog ba ñu yeggee lañ njëkk wax sangu, ma ne ni booy nañ sangu de, mais bu ñu changé yére, mais da ngeen sang ngeen changé yére, soo yére yi set. Ma ne booy buñ nañ sangu mais buñ changé yére. Ba ñu ñuy tëddee gis ñu ndox, ñu yeewu talaata julli fajar bi ba pare, mu ne waa bu ngeen pare ngeen sangu, ba tey gis ñu ndox. Léegi nag ba 5 heures su ngoon nag waa ji ñëw ànd fi benn groupe naan booy nangu ñu génn fii nii. Waaw, te loolu lu ma si gën a métti mooy ñoom nangu ñu sangu te ñoom dañoo tilim. Léegi nag mu ne léegi ñu ne ko ñun nangu nañ sangu mais dañu am kilifa. Yow ba ñu waxee sangu dañoo woo suñu kilifa, mu ñu ni sangu leen mais bu leen changé yére. Waaj na léegi nag seen kilifa moo yéen fee ngeen nekk moom mooy kilifa bi, mais fii man maay kilifa bi, da nga ñu sangu force, da nga ñu changé yére force. Wax bu métti. Ma ni booy léegi nañ sangu changé yére garaaw, nañ sangu changé yére, ñëpp ñu sangu changé yére, ñu jox ñu yére ay mayo, jox ñu dàll. Waaw, am na ñu sol, am na ñu solul. Bañ jël ci pare booy sangu changé yére, après toog foofu waxtaan parce que ñu julli gee def ay dogu ñaan, après reer bi ñëw ñu reer tëdd. Su guddi gi Sakho woo ma, Alaaji Yuus na ma léegi daal benn solution ma mooy da ngeen def grève de la faim. Man ka am ne ma waaw. Su guddi gi moo booy mag yëpp, ñoom Mohamed Ka, ñoom Amadou, ñoom Pape Cheikh yëpp, moo xam leen ko. Booy na ma waa baax na. Bañ julli fee pare ñu def waxtaan bu yàgg ñun suñ biir, moo ko booy yëpp, booy ndaw yëpp, booy na waa d'accord. Ñu toog tëdd foofu, ndekki bi ñëw, ñu yéen ne ñoo na ngeen nekk, booy na baax na.
Ñu ne waaye yéen lii moom kañ la xaw ko tey suba si la booy na baax na. Lu ñu wax booy na baax na. Gars yi commencé am pression nag, dugg seen biir, commencé di waxaat seen biir rek tak gars yi def na réunion ñoom ci seen biir. Su ñëwee wax rek ñu ne ñun baax na. Teg saa ñëw benn groupe lu mat ñeenti góor ak benn jigéen ñu ñëw commencé andi seen kayit di bind yooyu na yéen li ngeen def nii da ngeen def grève de la faim. Ñu ne waaw, grève de la faim lañuy def, lekkuñu. Laaj na yéen tax ngeen bañ a lekk, lan moom moo leen métti fii? Ñeneen dara méttiwuñ, ñun ñoo bañ a lekk rek, dara méttiwuñ. Léegi nag waaj na ne yéen mag ñi mën ngeen ko muñ, mais est-ce que xam ngeen ne booy ndaw yi ñoom loolu mënuñu ko muñ? Ñeneen ñun luñ mën a muñ rek booy ndaw yi mën nañ koo muñ. Léegi daal ñu commencé wax naan waaj ne léegi benn solution moo am, ñaari solution moo am: delluwaat seen kër baay wala delluwaat seen kër sëriñ. Mais lu ñu wax rek ñoo leen kër sëriñ, gune guñ laaj ñoo leen kër sëriñ. Mais ne man tey fii nii école laay jàng, école dafa tey ma ñëw fii jàng xam-xam sàkku barke. Bu école tijjee damay dem Dakar, damay dem Dakar. Tey bu ma yóbbee Dakar suba suba ma ñëwaat fii. Gars yi nag waaj na ma ah, ma ne ko waaw, ma ne ko kooku moom maa la ko wax, boo ma yóbbee Dakar suba suba ma ñëwaat. Mun ma léegi est-ce que mun ma yow sa bopp nga xam, mais booy bii nii est-ce que buñ ko yóbbee papa yi dina nag ma ñëwaat ak nu mel ni nu ko jaan la wax. Ma ne ko booy bii de boo ko yóbbee wax ma la suba, mais tey si ngoon sax la koy papa yi di yóbbuwaat si daara ji. Léegi daal wax ji xaw a bëri, mais leen benn affaire moo am: ñun tant que ñu ngi Sédhiou duñ lekk. Gune yëpp wax loo benn baat bi foofu nag gars yi nag gën a xamee ne ñun ne foofu ñu gars yi gën a am pression nag. Léegi nag waaj na léegi kon baax na, léegi moom bàyyi mu woo préfet mu wax ko. Waaw, mais daal foofu moom nekkin bi baaxul, nekkin bi baaxul, parce que foofu gis nañ fa ay matelas yoo xam ne dañu xotteeku, ah salle boo xam ne naan centre du benn centre, école jardin la, école maternelle des enfants noonu la école bi tudd. Xale yi am 3 at ba 7 at ñun ñoo fay nekk. Waaw, du benn centre. Waaw, lekk bi doyul, lekk bi moom doyul. Waaw, léegi daal biir centre yi moom, biir salle yi moom kenn xam nu mel, kenn seen lal yi, seen sànke yi. Mais ne man ba ma ñëwee Casamance ba tey fee ma nekk damay tëdd, su may tëdd damay nelaw nelaw bu doy, sànq lay nekk benn yoon dama mat. Mais fii ma fi ñëw ba tey sama kanam bi sànq yi sax ñoo koy yàq. Kon yéen seen dara baaxul. Waaj na ma yéen waaj nag avant ma koy wax loolu nag daf ma xam ne yéen da ngeen war a set, parce que set moom si doomu aadama la baax. Ma ne ko yéen ñun bëgg dem ba tey ñu ngi fi salle bi kenn balewu ko, te yéen a gën a xam ne ku xëy da nga war a bale si sa néeg. Yéen nag bëgg dem ba tey ñu ngi fii kenn balewu ko. Waaw, foofu ba léegi nag foofu nag gars yi commencé am pression, ñëpp du ma xool xam ne foofu foofu noonu jàpp naa leen si benn kii, foofu jàpp naa leen si benn bagage. Léegi nag gars yi ne ma daal yéen daal lu ngeen bëgg, léegi nag yéen gars yi ne ma yéen daal lan ngeen bëgg, ñu ne ñëpp delluwaat seen kër daara ji. Gars yi ne ah est-ce que loolu yéen seen arrangement? Ñu ne ko waaw waaw rek. Gone yi waxaat baat bi, tant que ñu ngi Sédhiou duñ lekk. Gars yi gën a tiit nag, foofu daal lañ commencé am jàmm. Naka di yëre yi ñu joxoon ak dàll yi, moo wax booy ne leen kon ñun dañoo wax ne dañuy def grève de la faim, duñ lekk. Léegi ñoom lépp lu ñu joxoon nañ leen ko delloo. Booy simi may simi dàll yi, moo compte yëpp ba mat 22 personnes yi, ma jël yëpp, ñun ñëpp ñu buub dem dugal seen bureau bi. Gars yi ne da ngeen koy delloo, ñu leen waaw, toog jàpp suñu ñaam solo suñu yëre yu ñu soloon. Loolu daal moo xew foofu. En tout cas moom ñaaw na trop, ñaaw na trop. Man moom lu ma gën a métti mooy kay bi ñu bind ne 26 taalibe lañ for su ko demee dina faat ñu taxawaalu, te ñun si kër la ñuy fekk ñaan ñun daara ji fii 18 la, Medina Fass moom ñeent nit la, mu nekk 22, 22 personnes. En tout cas ñaaw na, ñaaw na trop, métti na, dana waate. En tout cas kenn xamul lan la.